Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale bu Dakar Live TV, di leen nuyu, di leen sant ci kóolute bi ngeen am saa su ne ngeen di scotché ci li nga xam ne moom la ñu dugal. Mbokk yi nag, jëmm ji nga xam ne moom la ñu tiim, duñ ko présenté benn yoon ci wàllum asrar, muy sëñ Mourtada bu Nuurul Asrar. Sëñ Mourtada Nuurul Asrar mooy borom kalpe magique, mooy ki nga xam ne yaakaar naa ne ci teew mi teew la lay seetal, gis la, wax la li nga xam ne mooy sa jàngoro, mooy li nga xam ne yaakaar naa ne saa su ne bu la ko waxee rek nga gis ci résultat bu mat sëkk. Sëñ Mourtada Nuurul Asrar tey nag, li tax ñu dalal ko bëri na li nga xam ne dañ koy waxtaanee ci wàllum actualité. Jë ñëpp xam nañ ne Wally Seck day dem le 12 avril foofu noonu ca CICES. Dinañ waxtaanee ci li nga xam ne yaakaar naa ne moom la Sénégal di war a def compétition bu mag foofu ca Coupe d'Afrique ba. Dinañu wax lépp li nga xam ne sëñ Mourtada Nourul Aslaay, sëñ Mourtada Nourul Asrar je veux dire, bu leen ko waxee di ngeen ci gis résultat bu mucc ay lu leer te wóor. Sëñ Mourtada Nourul Asrar nag, du ñu def lu dul présenté ko. Dinañ waxtaanee nag ci tolluwaayu réew mi, situation réew mi, ndax gis na ci li nga xam ne réew mi dina am avancement, ndaw yi dinañ am liggéey, dinañ am xëy. Sëñ Mourtada Nourul Asrar, balaa ñuy tàmbali waxtaan bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne say soppe lañ, ñi nga xam ne aussi tamit bugg nañ, am nañ jàngoro, nga génne leen ci loolu balaa ñuy tàmbali waxtaan bi, gën a xóotal mbir yi.
Bismillahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna najiya subhanahu rabban bi ahli badri rafaxa diinal Mustafa sil xadri. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi siyaare ñëpp, tey baal xaq ñëpp, tey baal xaq ñëpp, te ñaan asiya Muhammadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal loolu te wér, te di ko ñaanal sama bopp, te di ko ñaanal sama waajuru góor, te di ko ñaanal sama waajuru jigéen, te di ko ñaanal képp koo xam ne suñu borom dogal na yaa ngi siifur. May tijjee leen rek cheikh bi, bala ñoo jàll si leen nga may laaj si nopp ak lu mën a doon. Dama lay wax loo xam ne dama kaa gis, ñu xamal ma ko, te xam naa ne fan yu néew dinañ si àgg insha Allah rabbi.
Mooy lan, sëñ bi?
Damaa gis genn kilifa goo xam ne ku Yàlla baaxal la.
Allahu akbar.
Di boroom alal lool, di ko siiw lool, di koo xam ne doomu aadama yëpp dañ koy bàyyi xel. Damaa gis am ñu dugg këram, comme ni ñuy def xar lañ ko def, dañ koy ren xatit ak ñetti doomam.
Allahu akbar. Sëñ bi, looy wax nii mbaa jàmm la?
Billahi lasi laa ilaha illa huwa, képp koo xam ne dangaa doon responsabilité wala nga yor alal ba ñëpp di la bàyyi xel, lii may wax na nga ci teel a jóg sa bopp te njëkkee ko sa bopp. Kilifa gi ma gis kilifa la, te doomu aadama yi déggal nañ ko, ñu ngi koy bàyyi xel. Damaa gis ñu dugg këram, rend ko moo ak ñetti doomam.
Subhanallah.
Képp koo xam ne nag jàpp nga ne amoo kaaraange, na nga ko teel wuti. Bisimilah, jaar si leneen.
Mais yow sëñ bi, foofu du ñu war a mën a xuus, dañ fay taxaw. Sëñ bi, ngeen ne kilifa bu mat.
Nii ma lay waxee nii, si réew mi jamono jiñ toll ne am na si ñoo xam ne génnoon nañ, ñëwaat nañ. Li ma wax ne amul ku koy dindi si kaw suuf.
Waa sëñ bi, loolu nan nga def ba mucc ci?
Képp koo xam ne bëgg nga see mucc, da nga may contact, ma wax la ni ngay def bu mucc si loolu. Réew mi jaxasoo na, ñii bon ñi ngi bon, waaye ñi baax ñi ngi baax ba tey. Léegi ma gis ni amul kenn kenn koo xam ne da koy tey am, te si kanam tuuti da leen ko tàggee insha Allah rabbi. Te bu kenn waxoon nag naan ma ay dama kaa yaakaar noonu, dama kaa wax ñëpp di ko dégg.
Sëñ bi, waxantu woo de, xam naa la de. Sëñ bi, loo ma wax gis naa ko. Te lépp li ngay def nit da ciy teg bëtam.
Bokkuma ak borom, bokkuma ak gone yi nga xam dañuy nekk si internet bi di wax lii, bu subaa ñu wax lee. Man lépp lu may wax nekk dama si am ay preuve yu leer, génn wax ko.
Am na ko ma waxoon de dina génn àdduna de, nga dee ma ko ci nopp ba bu ko gisee dama laa woo jooy.
Dama ne la artiste bi ma la waxoon ne la day faatu.
Waaye dama cay teg sama bët.
Kooku yaakaar naa dem na. Am na ku ma la waxoon koo xam ne da doon tëgg làmb, feebar bañ ko ba mu feebaroon, nga xam ne wàllum sànni korte lañ ko defoon, gisatoo ko muy dund si kaw suuf.
Tamit sëñ bi, loolu yaa ma ko waxoon de.
Lépp lu ma wax doomu aadama ju nekk la, dafa mel ne lu ma tiim sama rëdd baaraam loxo yi da la wax ngay dégg. Nekkuma fi naan ay ku njoole, ku gàtt kee, ku sew ki. Dama ne dee gi ma gis, nit ku am xaalis la, ku am alal la, ku ñëpp di bàyyi xel la, te ku siiw la loolu wax dëgg fa Yàlla. Te dañ kaa rey moom ak ñetti doomam. Moo tax ma ne képp ku xam ne réew mi ñu nekk am nga fi baat ba ñëpp di la bàyyi xel, loo mën a jóg sa bopp doyut. Lii man maa ko wax.
Mooy kaaraange bi wóor. Boo leen ñëwee ci sëñ Mourtada Nourul Asrar, bu dee wàllum seet ay na ci lool, bu dee wàllum gisaane ay na ci lool, bu dee li nga xam ne aussi tamit mooy kalpe magique, sëñ Mourtada Nourul Asrar moo ci mën. Ñu ñëw ci kaalu kalpe magique bi. Sëñ Mourtada Nourul Asrar, gis nañ benn vidéo boo xam ne yaakaar naa ne mooy circuler ci réseaux sociaux yi, muy Adamo. Du kenn ku ñu dul présenté ci réseaux sociaux yi, xam nañ ne nit koo xam ne la saa su ne bu yëkkatee kaddu njëriñ lañ ciy gis. Sëñ Mourtada Nourul Asrar, Adamo ne la yaa ci mën wàllum kalpe magique. Sëñ Mourtada Nourul Asrar, loolu fan nga ko dondee bay def nit xaalis bu amoon 10 millions nga def ko 100 millions? Fan ko dondee loolu?
Xam nga réew mi gis nañ fi ñoo xam ne dañ leen di jàpp ci cadre faux billets, Wala ñu leen di jàpp si leneen ak leneen loo xam ne état da koy tere. Ñun nekk ñu si cadre.
Sëñ Mourtada Nourul Asrar, ñu ñëw ci xam-xam bi. Comme ni ma la ko waxee léegi, Adamo génne na benn sortie ne sëñ Mourtada Nourul Asrar moom moon ci kalpe magique. Kalpe magique bi, boo ñu ci doon indil ay mbaax baax yi nga xam ne yaa ngi koy def, lan la?
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ñu bari dañ may bind naan ma: Adamo, xanaa kalpe masi yu wóor yi xamoo kan moo koy defar? Mbaanaam ku bëgg alal ju gaaw, note bu dëgër, kalpe masi Serigne Mourtada Nourul Asra moo ci gaaw. Mi ngi ni ma affiché numéro, mi ngi nii ci photo bi ma def. Serigne Mourtada Nourul Asra, kalpe masi yu wóor yi te gaaw, soo ko woowee mu may la alal judul jeex, note bu dëgër te wóor, moom moo ko mën. Su fekkee da nga nekk Europe, bëgg a ñibbi si, yàgg fa lool, am problème, sëñ Mourtada Nourul Asra ngay seet si, moo ci mën. Sëy tamit, wàllum lal bi nga dëgër këj, yor na garab yoo xam ne bu la ko joxee, boo ko naanee sa tëtëtët, koo njëkk a jëflanteel ci wàllum lal, mais du la attan. Sëriñ Mourtada Nourul Asra, gars yi, numéro baa ngi nii, contacte leen ko gaaw. Déggoo la ma la kalpe masi yu gaaw yi, su ngeen ko ñemee bàyyi àdduna, woo leen ko léegi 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 léegi. Tey Sëriñ Mourtada moo yéeme de.
Moo tax ma ne réew mi ñu nekk am na fi ñoo xam ne dañ leen di jàpp si cadre faux billet, loo xam ne état da koy tere. Ñun nag nekkuñu si cadre boobu. Li ñuy yor ba Adamo ñemee génn si réew mi, ñëpp di ko dégg, nga xam ne ñi ko gën a siiw si réew mi, man gisuma ko, man si Mourtada. Te dafa taxaw carrément xamal na doomu aadama yi ne xaalis bu gaaw te bëri te barkeel, Sëriñ Mourtada Nourul Asrar moo ko joxe. Te ni mu ko waxee noonu la demee. Sëñ bi, man damaa daj lu nekk. Bi may nekk si daara ji di am 5 at, boobu kenn xamaguma, 5 ans laa am. Sama sëriñ daara boobu lu mu gàtt gàtt am na 40 ans wala 50 ans. Xam-xam mu bëri la ko loolu ba ñëpp di ko naw te dëkk Jurbel. Waaye ku musaana feebar ak koo mën a doon, nuñ xalaat yóbbu la si fenn ku dul si man. Man suñu borom daa teel a ubbi samay bunti wërsëg. 5 at moom, xam nga ne ku si tool di faj aajo jaam yi, jàpp naa ne boo amee ay 15 ans wala 15 ans taxul ngay wax. Bi si tegi xam-xam damaa jaral lu nekk, ndax damaa jël xam-xam def ko muy sama liggéey. Jëluma xam-xam ngir dóor, jëluma xam-xam ngir arnaque ay nit, déedéet. Man képp ku may waxante lu leen lu nekk, dama lay wax lu leer loo mën a dégg. Damaa dem ba bene def fa 7 at, am benn paa boo xam ne ñu ngi ko doon wax góor gi Jóob. Góor gi Jóob lañ ko daan woo, waaye turam dëgg na xuma ko, waaye góor gi Jóob lañ ko daan wax ña fa nekk. Ma ko daan laaj ab secret, muy secret wàllum xaalis. Moom xamal ma ne ma carrément secret bu xaalis du noonu lañ ko joxee. Diir bi nga fi def, diir bi nga fi def, diir bi nga fi def, diir boobu lañ lay wax na la carrément, maanaam da ngay xëy di dem tool di wàcc ka ñëw, ñu lay saa yoo wàccee dina la jox ab secret ba koroog muy mat diirub li nga fi def. Moo tax wàllum alal, walla in xasi maa si man biir man si biti, maa si man biir man si biti, ndax man damaa yor yëfi gone, damaa yor xam-xam toog si, yoruma xam-xami gone, xam-xami mag la yor. Barki alxuraan ni ngeen ma àdduna nag, nit dina la gis ay saay nga toog ñu ne ab dóorkat la, te fekku na xamuñu yow li ngay daj. Li ngay daj yow, suñ ko xamoon dañ la bàyyi xel baax. Adamo, maanaam jamono giñ toll nii ma waxee ak yow.
Kenn mënu ko nax de. Adamo moom mi nga tudd bi la defal vidéo démb, kenn mënu ko nax. Mais man li ma lay laaj, ndax kalpe magique bi nga xam ne moom ngay def, xaalis bi nga xam ne moom ngay yokk nit ki, ndax xaalis bi dina toog?
Lu day bañaa toog. Dama ne la daara yi ma yor man ak kër yi ma yor man si laa ko tabaxee.
Ci kalpe magique bi nga ko tabaxee?
Bëri na ñu nekk Dakar gi doon ay ministre, man maa leen defal ñu am xaalis.
Allahu akbar.
Bëri na ñu nekk Touba yor ay daara, maa leen defal ñu tabax daara yooyu, yor seeni kër. Te ay plus 4 la ñu yor, plus 5.
Ci kalpe magique?
Si kalpe magique. Man yor ba magique boo xam ne bu ma nit taxee jug te mu neex man, ma bëgg mu am alal rek si diir bu gàtt, mën naa kaa defar chaque jour lu mu gàtt gàtt mu génne ko 50 millions. 50 millions laa la waxuma la ay 5 millions ko 6. Moo tax nag man suñu borom dafa dogal man damaa ñëwut ku Yàlla bind, ndax li ma war a am si àdduna lépp am naa ko. Damaa bëgg ñu xam ne Adamo li mu génn wax si kalpe magique, dama koy fésal na lu wér la. Man suñu Mourtada, kalpe magique bu bëri te gaaw, man maa koy joxe. Vidéo bi ne après dañ ko teg ngeen gis ko.
Adamo de yor na ñett oto foofu.
Dama ne Dafa am loo xam sax du ma si bëggoon di si xuus wala ma si tudd wala dara, ndax damaa bëggoon comme doomu aadama ju nekk dina am lu suñu borom def seen diggante yéen ñaar, da ngay bàyyi ñu di ko doxal ba keroog suñu borom di génn di feeñe résultat wala dara.
Ñett.
Man noonu laa daan doxee. Waaye dama bëgg ngeen xam nga réew mi ñu nekk, muy Ndakaaru wala Touba wala Jurbel wala Bambey Khombole, mën naa laa limal dëkk bu nekk juróom-ñaari ministre ya fa nekk wala député. Am na si ñoo xam ne milliards yi ñu yor, man maa tax ñu yor ko. Fan yi am na kuñ jàpp, dañ kaa tëj si lan ngir sonal ko, ne ko dañoo bëgg mu fay nangam.
Mu génn 400 nangam milliards di ko joxe. Te am na si loo xam ne bu ma génn wax ko doomu aadama dëgg, te fekk na loolu dama see xam lu bari.
Ah, 400 milliards yi kay xam nañ kan mooy borom nag, kan moo ko war a génne. Kooku te nga kaa génne fu mu nekk.
Xam nga man avant ñu koy jàpp laa génn taxaw si internet bi, ñëpp gis ma. Ma ne Farba Ngom bu defut lii ma ko wax, incha Allah bi dañ koy jàpp say diir bu gàtt. Vidéo boobu boo xafee sax dinaa la ko jox nga dugalaal ko si biir. Man lépp lu may wax doomu aadama ju nekk dama koy wax mu doon loo xam ne mbir mu leer lay doon, du ma doon luy làmbatu. Ndax man xam nga man nit du ma gaaw a mënal dara, ndax mooy lan? Boo jóge woon fenn di ñëw bëgg ma néewal doole wala nga bëgg wala nga am loo bëgg si man, boo tegee sa tàng sama buntu kër dina ma am lu ma xamal ne ma am na koy ñëw, góor la wala jigéen la, nangam la tudd, nangam la sant, ñaata at la am, la ko tax a jug lii lii la ak lii. Bu ma jàkkaar yow su ma ko waxee da ngay toog sukk suuf.
Li ma ci yéem mooy dama ñëw nuyu la keroog nga ne ma maas na nga def, yaa ngi am at bii, loolu sa xam-xam moo
loolu si gën a néew. Maas man damay xool doomu aadama ba mu neex ko, ba ma neex ma ne ko nangami at ngay dund, wala ma ne ko suba nangam ak nangam dina xew si yow, wala nangam ak nangam, wala sax ay Mara Niass mi gars yi di génn di wax, dama koy woo ay ba mu ñëw, ma ne ko bis sàngam dara day am, mu génn wax ko si internet ñëpp di ko dégg. Man yoruma yëfi gone, man dama ne képp koo xam suñu borom dafa dogal ngay génn di wax si man, dama ne Mara Niass sax la gars yi xam ñu siiwar, waaye bëri na si ñu nekk si internet bi ñoo xam di woote woo dara.
waajaa ngi de.
Bala ñoo génn di wax dara damay génn ne leen nangam ak nangam suba day am wala ginnaaw suba day am. Te ku bëgg a weddi ku nekk mën ngaa génn weddi, waaye li ma wax nii loolu moo doon dëgg. Bàyyiwuma xel ku Yàlla bind, Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, moom dong laa gëm, gëm ma keneen. Waaye li may def nii dama kaa man te du ma si bàyyi xel ku Yàlla bind. Man suñu borom def na si man jenn jikko joo xam ne boo taxoon ci internet bi ma ŋàññi fii ba at du ma la lijjanti. Xamal laay saa moom sama digg na suñu borom, ndax doomu aadama man mënuñ maa jox lu ma amut. Damaa judd fekk samay baay di tedd. Ki mën a am 400 milliards sa baay di la sa ba ngay nekk daara mu yóbbu la si daara joo xam ne maanaam daara ji si kilim ngay tëdd di fanaan, te boobu donga nga doo yalwaane lekk ñoo la ko yoral. Ah, man dama ne bi may am 15 at si daara ji lañ ma takkal soxna, indil ma ko si biir daara ji.
Ah, loolu teel na di.
Damay wax ne comme doomu aadama yi man damaa yor mbir mu baatin moo xam ne wallaahi xasim ku du suñu borom mi bind jaam yi mënoo kaa xam si man.
Dëgg la, am na solo. Mais sëñ bi, ñu ñëw ci gisaane bi nga xam ne moom nga tudd léegi ne mu doon loo xam ne am na solo aussi tamit ci li nga xam ne yaa ngi koy def, wàllum listixaar, wàllum seet, wàllum noot, lépp li nga xam ne yaakaar naa ne nit am na ab jàngoro sax bu ñëwee ci yow résultat yi feeñ mot sëkk. Sëñ Mourtada borom asrar, yaakaar naa ne gis nga Wally Ballago Seck mu ngi foofu di dem ca 12 avril foofu ca CICES. Lan nga gis ci événement bi? Ñu bëri ñoo ngi naan ticket yi jaaragul, ci tey motagul, wala problème am na leen yi nga xam ne ñoo ngi naan Wally Seck nit ñi dañ ko commencé fàtte, ndax loolu yëpp gis nga ko ci wàllum
Wally moom man dama lay wax si moom loo xam ne doomu aadama yi buñ mënoon a xam mbirum Yàlla dinañ nëtër si ay mbiram te bàyyi ko te xam ne dogal suñu borom la. Ndax Wally wax naa si jamono yee weesu, nee naa soxna ay dara xaw ma aa wala xaw ma ñaarele, waaye am na ku muy jël biir kër Wally Seck muy Mbay si Njaay ak Amady Badiane ak képp ku mën a doon ko ànd ak Wally Seck ka nekk si biir di sëy ak Wally mënuñ kaa teg bët. Est-ce que xam nga ne Wally Seck
Sëñ bi te nga maa bañ a jommal, sëñ bi xaaral xaaral foofu, tegal foofu sa baaraam. Sëñ bi bul ma jommal, yow nga ne Wally dafa mel ni dafa am jabaru jinne, kon nga bugg a wax ci misaal.
Li ma la bëgg a wax mooy Wally Seck rek jinne la. Wallaahi alxasimi kii tànni fa suñu borom la doomu
Li may wax dafa mënul nekk nag sëñ bi.
Doomu
baal ma, waaye nag li may wax dafa ma yéem.
Wally Seck laa la wax, sama vidéo bu duggee dina ko gis. Dama ne jëmmi Wally Seck rek jinne la. Doomu aadama yi ànd ak moom ñu xamuñ ko, dañ koy gis nii rek. Gis nga bis bi ngay wax nii ne day waaj ñëw xumma la muy programme na ko bu yàgg te day jag incha Allah te dara du xew.
Allahu akbar.
Xoola gars yi ñoo fi nekk nii di wax rek di dajaloo rek, waaye la muy programme na ko bu yàgg, gis naa ko bu yàgg, wallahi la xasim du caaxaan.
Kon bés bi day fees dell.
Dama ne suba damaa commandé woon Touba ay nag yoo xam ne dafa jóge woon Mali.
Waaw.
Waroon ñëw Sénégal. Dama see commandé woon lu toll ak 200 nag.
200 nag.
100 yi pour bis bee taxoon ma wut ko, xamoon nga loolu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Te soxla mu woon.
Sëñ bi lay wax nii.
Wallahi interview bi boo ñëw doon mbàkki alxuraan karim kenn du ko xam si man. Wallahi xasim laa ko waat. Dinaa ko génnal saa nag yóbbu ko si daara yi, yóbbu ko si néew doole yi, te jëmmam moo tax ma koy def ak bis bi. Yàlla sot si ndox mu sedd mu wees si jàmm.
Yow de moom yaakaar naa boo ko waxee ma gëm ko, ba ngay gaare fii ni rek oto Range Rover nga gaare, te xam naa ne tamit li ngay wax li nga mën la.
Gis ñaari nit ñoo xam ne dañ doon xuloo si wàllum billet ba kenn ki rey moromam.
Billet Wally Seck, entrée Wally, da nga fa gisoon koo xam ne dañ koy faat ci événement Wally.
Ci événement Wally bi.
Loolu yaa ko dëpp.
Dama ne man uma jotu di seeti kenn, uma jotu di seeti ay ministère sax, sàkkantuma kaneen.
Mais loolu ñaar ñooñu kan lañ war kan la war a doon?
Dama ne ñu gën a jege Wally lañ.
Ci staffu Wally lañ bokk.
Si staffam lañ bokk.
Mais misaal ma rek, kenn ki nan la mel ak keneen ki nan la mel.
Man daal li may mën a wax mooy borom rasta yooyu, borom rasta yooyu na moytu ndok bu baax, ndax jamono ji man du ma tudd tur ndax.
Mooy kan? Ñi fa rasta bëri nañ de, ay Wally Junior bëri nañ fa de.
Borom rasta yooyu daal na moytu ndok.
Mooy kan?
Ndax barki démb rek am na ku mu doon joteel koo xam ne si diggante waaram daan yi kenn la si. Du ma tudd tur nag, ndax xam nga lu tax doomu aadama yi dañ lay yóbbu foo xam ne àggoo fa wala dara. Waaye li ma mën a wax ni mooy saana gi, billahi la si laa ilaha illa dama koy génne, te génn gi tax ma koy wax Wally Seck moo tax ma di ko génne, keneen taxut. Gis nga lii sama kër la, ab sëriñ laa. Dinaa gis sax nit ñi naan ay xëy na moom topput kenn ku naan ay Wally Seck. Doxuma ci programme yooyu de, doxuma ci programme yooyu de. Kii suñu borom dafa dogal mu doon nit koo xam ne nit ku suñu borom tànn la. Waaw, nit ku suñu borom tànn la. Aha, nit ku suñu borom tànn la, doonul ay affaire yi comme kii dafa lii wala déedéet. Ku suñu borom tànn la koo xam ne doomu aadama yi daal dañ koy gis di ko xool, mënu suñu moom dara. Wax naa, nee naa képp koo xam ne da ngaa jàpp ne Wally Seck big ak fooy moo koy fay, booba nga dem wuti ci gàllaaj. Kii wàlliw laax bu jaamu yàlla ba doon wàlliw wala mu nga doon xubu samaan, mënoo fay Wally.
Mënoo ko fay.
Déedéet, mbirum suñu borom.
Li muy wax moom mooy number one de la musique sénégalaise, yaakaar naa ne.
Mbirum suñu borom la. Bu ko neexoon sax affaire yi muy way nii yëpp, bu ko neexee na toog, te saa yu toogee lay gën a siiw si loolu.
Album bi lan nga ci gis?
Sëñ bi, yow si ñi ànd ak Wally Seck nga bokk. Mën naa wax ne kenn gën la kaa bëgg, waaye jëmm ji boo doon xamoon mooy kan, billahi wallahi wataalaahi, yéen ñi ànd ak moom di ngeen ko bàyyi xel. Gis nga kii, dox naa man di wér di wér di wér di wér ba am fu ma àgg, ma jatoog moom benn jotaay man ak moom.
Allahumma salli.
Man téye naa sama course gii laa 3 heures du matin jëm kaw di wér ba am fu ñu daje man ak moom si lu dul gént. Man wax laa wax de, waxuma la ay waxi mag de, waxuma la ay waxi gone de.
ala Seydina Allahu akbar.
Te lii ma la wax ni doo déggati kenn ku ko wax si àdduna.
Dëgg la.
Barki alxuraan, doo déggati kenn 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 ku ko wax si àdduna. Lii man maa la ko wax. Lii man maa la ko wax.
Am na solo.
Dama ne la wér naa di wér di wér bañ ba bokk ak moom benn jotaay bu ñu toog man ak moom, muy Wally Seck mii. Moo tax man ma di ko bàyyi xel si lépp.
Ndeysaan, dafa mel ni kon yow yaa yor kaaraangeem, te moom sax daanaka sax lépp li ngay def da nga koy def rek te yàlla tax, ndax bëgg bi nga am ak cofeel bi nga am ci moom.
Wallahi man sax musuma woo kenn naan ko boole maa ko Wally, waaye dama kaa bëgg a gis, ndax jot googu suñu borom dogal na ëmm ko. Waaye lépp lu may def lu nekk ngir yàlla rek moo tax ma di ko def. Te bu ma neexoon tey tey jii ma gis ko.
Wally dina ci jot.
War ki alxuraan, bu ma neexoon tey tey jii ma gis ko, waaye dafa am loo xam ne boo si nekkee da ngay xam li nga doon, xam fi, ndax am na loo xam ne boo ko bëggee wane si nit ñi ba noppi bëgg ne da ngaa bëgg a ñooxuwaale wala di ko gis, nit ñi dañuy foog a feneen, te man nekkuma si yooyu. Wally Seck daal ku yàlla tànn la, ku yàlla baaxal la.
Kon daal le 12 daal ñëpp dinañ am leeraange, dina fees dell.
Waaw, la 12 suñ borom dogal na la ma say gis. Lii mu war a def dinaa ko def.
Mais dina fees.
Waaye dama ne.
Dina fees.
Borom rasta yooyu.
Ndax dina fees dell?
Borom rasta yooyu ma wax.
Ndax dina fees dell, sëñ Mourtada Nurul Asrar?
Dama ne.
Bés bi laa lay laaj, ndax dina fees?
Waaw, si laa ñëw, ndax xamal tax ma ne la si laa ñëw. Gis nga bis bi dafa am lu ko jiitu.
Lan moo ko jiitu?
Walla il xasim beey. Jëmmi beey. Man gis naa si koo xam ne dem nañ si moom jox ko 300 000, 300 000 lañ yëkkati jox ko ko. Gis nga bis boobu, man dama la si wax lu doy waar loo xam ne bu bis bi jàllee, bu doon 20 heures la, bu jeexee 20 heures, 21 heures di nga ñëw jël ma interview na ma sëñ bi la nga waxoon gis nañ ko. Jëmmi beey, man gis naa si koo xam ne sax da kaa jël tànkam fa la jaaree, maanaam ñu mën ne dañ kaa sànni korte doxatut.
Sëñ bi, bul ma jommal waay tamit. Sëñ bi, li ngay wax nii mooy lan? Sëñ bi, yow nga ne yow kon ñi nga xam ne sax dañ ay revendeur lañ, dañ leen teg pour ñuy jaay ay billets, dañ leen sànni korte.
Billahi lasi la
Allahumma salli, lii yëpp ngir jëm Wally.
Billahi lasi laa ilaha illa huwa, bee yi ñi koy jaay ku si amul kaaraange ku nekk sax faatu dum kaa gis. Te ñaar ñi ma la wax ñi gën a jege Wally Seck ba rayante si maanaam jëmmi suur boobu, te ñi gën a jege Wally lañ bokk, moo tax ma ne la nag.
Ñuy jaay cheveux, ñuy jaay billet moom Omar Cheveux laa ci xam, laay El Pocho, ay ñoom Juma Afia.
Képp koo xam ne da ngay jaay béy, balaa bis bee ñëw na nga jig sa bopp te sangatu.
Yaa ngi may jommal de.
Fekkee bëgg ngaa gudd fan nag laa wax, ndax dama ne la man bi may commandé nag yi jóge woon Mali, 200 nag yi, xalaatu ma woon na si lii dina am.
Waaye damay jël 100 yi def ko ngir Yàlla rek, saraxel ko te Yàlla rek tax. Loolu boo calculé ay millions la. Kiy defal nit mën a am 50 millions léegi nii, kooku loolu ay loolu jaaxlu ko.
Dëgg la, am na solo. Ñu ñëw romb ci li nga xam ne mooy actualité bi nga xam ne romb nañ ko, muy l'événement le 12 avril bi Wally Seck di def foofu ca CICES. Ñu duggaat ci li nga xam ne yaakaar naa ne moom la Sénégalais yëpp di xaar, muy Coupe d'Afrique bi nga xam ne Sénégalais bu Sénégal war na dem au Maroc compétir fa. Coupe d'Afrique bi, lan nga ci gis?
Waaw, Coupe d'Afrique bi moom bëlee damaa taxawoon wax kàddu gu leer na Sénégal bu ñu jikkee si man nangam ak nangam ak nangam. Ñu taxaw naan ay li nga laaj daa bëri, 300 millions munuñ la kaa jox, nangam ak nangam, di yëkkati 50 millions dañ ma ko jox, ma leen déedéet, du ma ko lal.
Wallaay dañ laa xamul rek.
Billaahi du ma ko lal.
Dañ laa xamul de.
Coupe d'Afrique bi moom, man li ma leen di wax, buñ ko defee amul kuy mën a wax si kaw suuf ba coupe bi du ñëw Sénégal. 300 millions ma laajoon sax dama koy gën a yokk.
Ah, def ko ngir sa réew rek nag, sëñ bi, nañ ko waxtaanee rek. Def ko ngir sa réew. Parce que damaa xam li nekk ci yow, sëñ bi. Ku la caaxaanee rek daa xamul li nekk.
Waaye Sénégal ñoo bëgg seen réew. Coupe d'Afrique bi ay milliards lañ leen fay, 300 millions la moo tax mënuñ ko si koo xam ne man tey damaa wax misaal bu leer. Ki nga xam ne moo nekk président na ma jox 50 millions avance. Su Coupe d'Afrique bi ñëwul mu tëj ma ngir gu dund. Maa ko wax te la ma wax ba tey laa ko gën a man. Dellu ma si ginnaaw mukk. Soxlu ma Sadio mag ñoom ñooñu ñoo xam ñooy fubal, soxlu ma kenn ku ma woo, soxlu ma leen, sama yoon nekk si ñoom, nañ nekk si li nekk. Waaye dama ne ki nga xam ne mooy jiite réew mi, 300 millions na ma avance 50 millions. Coupe d'Afrique bu ñëw Sénégal nañ ma tëj à vie, bu ma génnati.
Président fédération bi dina tenir compte ci li nga xam ne wax nga ko, muy Coupe d'Afrique bi nga xam ne Sénégal war na dem foofu ca Maroc compétir ci. Sëñ bi nee na nag nañ ñëw seet si ko bu ñu bëggee coupe bi ñëw fii nii ci Sénégal, suñu réew. Ñu dem ci beneen actualité. Dëkk bi ñëpp nee nañ dëkk bi dafa Jomaay Sonko, ñii ne dëkk bi daanaka dara dugg ko fii, ñëpp ñoo ngi xaar réew mi neex, réew mi naat neex. Lan mooy solution bi nga xam ne réew mi buñ ko defee ak sëñ Mourtada Nurul Asrar mu wax ñu yoon bi ñu jaar ba ku nekk gis sa bopp?
Waaw, xam nga man sax réew mi dañ ma see wan loo xam ne mbirum baatin la mu leer boo xam ne doomu aadama yi duñ ko laam-laame. Ñi xamul nag mën na ñoo weddi, waaye ñi xam dëgg xam nañ li may wax. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko damaa gis mu toog si biir siège nguur gi, xamoon nga loolu?
Kañ lay toog?
Bassirou Diomaye mii toog. Billahi la si laa ilaha illa huwa, day wàcc, Sonko mooy toog. Wallahi.
Ci élection yi nar a ñëw.
Billahi wallahi taalaahi, Sonko laa la wax. Fee nga xam ne Bassirou Diomaye Faye fa la toog, dina fa toog incha Allah rabbi si kàttan ak suñu borom.
Day doon président.
Dama ta Diomaye mooy doon premier ministre. Li ma lay wax ne dama koy gis ñu wan ma ko mu doon lu leer.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Politique bi moom faaw njëlbeen gi dina metti moom, waaye xalaa kulli xaal day neex. Xalaa kulli xaal day neex. Xalaa kulli xaal day neex. Loolu moom maa ngi koy wax ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu xam ne lii mu wax ni moo doon dëgg. Lii may wax ni moo doon dëgg. Ma bëgg ñëpp bàyyi ko xel te xam ne réew mi dina neex, bu kenn yàkkamti. Nañ def nànk, nañ def nànk rek. Ñi fi toog moom dinañ liggéey incha Allah bi kàttan ak suñu borom. Dinañ liggéey ba ñëpp xam ne dinañ liggéey. Dañ leen bàyyeeku seenum xel ñu contrôler. Bañ fi toogee ba tey jàpp naa ne si at day soog a toll, kon nañ leen bàyyi ñu doxal.
Nit ñi naan Macky Sall, président Macky Sall dinañ ko woolu indi ko fii tëj ko ci kaso.
Loolu moom ñi koy wax sax ay dof lañ. Kooku man moom suñu borom dafa dogal dama kaa bëgg moom, kooku man kooku rek laa bëgg.
Macky?
Waaw, man moom suñu borom dogal na moom laa Non, man Macky dama kaa bëgg na xam nga lu tax.
Sëñ bi yow bañoo kenn.
Suñu réew mi ni mu ko defee nii, doo gis beneen politicien wala beneen ministre bu ñu def ko romb lii. Ñoom nag dinañ liggéey, waaye Macky li mu fi liggéey moo amul keneen ku ko liggéeyati. Ñi naan ay Macky dinañ ko indi tëj ko, ñooñu moom ay waxi dof la ñuy wax, waxi xale la ñuy wax rek. Ñooñu moom dañoo xamut. Bu ñu xamoon, gis nga dëgg-dëgg mi ma lay wax naa la jinne, dëgg-dëgg jinne, Macky mooy dëgg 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 jinne.
Ñu romb ci.
Dëgg-dëgg ki nga xam ne maanaam doomu aadama ji buñ ko xam nga ñi taxaw si internet bi ñi ko wax ñu xamul leen dal, jàkkaaroo wuñ ak moom wala da leen musalut. Waaye ku jàkkaaroo ak Macky bët ak bët da nga koy bëgg su fa ta doo ko sañ a bañ, doo xam loolu koy bëgg loo sax. Wallaahi la xasim du caax.
Am na solo mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, sëñ Mourtada.
La ko ñoom Bassirou Diomaye Faye yi, gone yi nekk si internet bi di riirnoo ñoo leen topp de, waaye mag ñi nga gis ñu xam dara lépp man dara ñi ngi si Macky de.
Dëgg la, lu wóor te wóor nga wax. Sëñ Mourtada Nourou Asrar ngo ku ko bëgg a contacter, numéro yooyu ngi noonu affiché ci barre de l'écran. Boo leen ko wooyee, incha Allahu rabin, yaakaar naa ne mu ngi fii ci Dakaaru Ndiaye. Képp ku ko soxla rek, même c'est Sénégal ak bitim réew fu mu munti doon, boo leen ko soxla wooyee, boo leen ko contacter, dina leen fajal seen aajo. Sëñ Mourtada Nourou Asrar, wàllum nopp ndax ay nga ci?
Wàllum nopp moom si lay tëjee. Dama ne la.
Non, doo tëj foofu, dafa des ci nga xam ne yow da nga kaa mën, foog ñu wax ci ba pare nga soog a tëj. Sëñ bi yow dañ laa soxla te xam naa ne balaa ma la gisaat dina yàgg, bul ma xañ bi.
Wàllum nopp.
Waaw.
Ñi gën a Gën a siiw Sénégal, juróom-ñaari nit yi gën a siiw Sénégal te seen sëy efficace ba kenn mënu si dara, maa tee seen kurus. Te ku si doo def ma rocc sama loxo.
Allahu akbar.
Ba du sa soxna di dem si keneen, ma xàcc man yoonu murit. Dama ne la ñi gën a siiw si Sénégal te seen sëy yi nga xam ne boo leen tuddee ñu ne kooku kat diw la bëgg, toog ba kenn mënul si dara, maa tee seen siru ñoom. Wallahi la xasim du caaxaan. Moo tax ma ne nopp fukki tubaab ak ñaar yi ma si jàpp ñëpp kenn rëccut. Fukki tubaab ak ñaar yi ma si jàpp ñëpp Italie kenn rëccut.
Kon yow nopp à distance da nga koy def?
Dama ne la nopp amul 24 heures, amul ñaari waxtu.
À distance.
Dama ne la nopp da nga may jox turu ki ngay nooblu, nga dikk toog fi ma noobal la, nga jóg dem si yoon. Xaw ma ay nopp man ay 24 heures que 3 fan ak 4 fan te déedéet, da ngay dikk toog ma jox la li ma la jox, nga jóg dem. Bu dee tubaab la dama koy jàpp, nit ku ñuul dama koy jàpp, naar dama koy jàpp, ñëpp si bokk yem. Amul kenn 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 koo xam ne di nga bëgg a nooblu nit nga ñëw si man si lu matut une heure de temps ma noobal la ko jóg dem si yoon. Amut si kaw suuf, wallahi lancim amut. Fukki tubaab ak ñaar yi ma si jàpp ñëpp na kenn rëccut. Noob moom dama bëgg ñu xam ne réew mi ñu nekk nii, nit ñi naan ay wàllum borom noob geeg nangam, am na si ñoo xam sama kër la ñuy ñëw am fa 3 fan, ma jox leen li ma leen jox, ñu génn dem seen yoon. Te si noob gi si la ñuy defee lu nekk te maa leen ko jox. Te ku weddi lii ma génn tudd sa tur, war na ay preuve.
Am na solo.
Baax na, bismillah.
Am na solo. Yaakaar naa ne nit ki nga xam ne dafa am problème mu liggéey wala sax fi nga xam ne bërëb bi nga nekk dafay jànkonteel ay situation wala ay tolof tolof yu métti, ndax loolu bu ñëwoon seet si sëñ Mourtada Nourou Asrar dina ko indi résultat?
Waaw, alhamdulilah, moom suñu borom dogal na moom képp koo xam ne maanaam wàllum liggéey da nga kaa bëgg te mu waaw, wàllum tukki, ñi nga xam ne dañoo nekk Italie bëgg ay kayit pour ñëw, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg fi ay kayit pour dem, loolu suñu borom dogal na maa si man. Képp koo xam ne da nga si bëgg a jëflante ak man, boo ma wooyee rek dina la wax ne nga def, incha Allah rabbi.
Sëñ Mourtada Nourou Asrar, jafe na lool ñu am la. Xam naa ne du ñu téye sa temps, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko. Looy tàggatoo, sëñ Mourtada Nourou Asrar, ci li nga xam ne fàtte nañ ko laaj?
Waaw, li ñuy tàggatoo moom leen dong la, di gën a santaat suñ tubaab bu baax, te di ko gën a bàyyi xel, te di ko gën a bëgg, di ko gën a yaakaar, di ko gën a wóolu. Wax dëgg fa Yàlla, kooku dong lañ am si koo xam ne moo ñu jaral yenn yi. Wax dëgg Yàlla, tey ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wér, te di ñaanal réew mi, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi jàmm sax si barke bi Cheikhul Khadim. Kon jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.